Tey nag dañuy indiwaat beneen xadis boo xam ne ni Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne dafa am ñaar ñoo xam ne ni bu ñu jullee, seeni julli du romb seen bopp. Mu ne ñaar, kenn ki nag dafay, mu ne kenn ki mooy jigéen bi nga xam ne nii du déggal borom këram, ki nga xam ne ni borom këram daal bu ko waxee daal du dégg, moom daal du ko déggal ci dara. Mu ne kooku su jullee, julleem du romb boppam, lu dul ne dafa delluwaat ginnaaw, tuub la mu doon def, mu bàyyi ko. Bu ko bàyyee rek, incha Allah, leneen lu mu def rek, incha Allah, ay julleem dina romb boppam. Waaye bu ko dul def moom, julli du yegg fenn. Kon ak julli ni mu mettee, ni ma koy waxee toujours, waajal julli, nekk ci jàpp julli, sol yére yu baax, lal sa sajaade, jël sa temps, sa énergie, lépp def ko ci, nga julli ba noppi, sa julli du dem fenn. Kooku defe naa peine perdue la, moo coono coono boo xam ne ni doo ci am dara. Kon suñu jaamu Yàlla nañ koy coïncider, nañ koy boole, xool li ñuy def lépp lu ñu entouré ndax dox na. Des fois nga julli ba sonn, sa julli du yegg fenn. Ndax lan? Àq bi nga ameel sa borom kër la. Ndax lan? Àq bi ngay ameel say waajur wala say dëkkandoo wala leneen ak leneen, surtout ki la Yàlla boole te mu jege la lool. Kooku defe naa war ngaa daw sa kéem kàttan pour bañ koo ameel àq, ndax àq dafa sew. Dem ba yow ma xiyaam wala dugg aljanna ñu poñe la, ndax lan? Ay yu ndaw a ndaw yooyu, ay détail la. Kon ki nga xam ne day sonn di jaamu Yàlla fu mu toll, moo xam dangay julli, moo xam dangay woor, moo xam dangay jàng Alxuraan, moo xam dangay joxe azaka, moo xam dangay def def def, te jaamu Yàlla yëpp julli moo ci gën a foor. Nga koy julli di def pen yooyu yëpp te du la romb sa bopp. Kon kooku war naa xoolaat boppam, defaraat toogaayam si digganteem ak borom këram, xoolaat bu baax a baax kiñ ko booleel, lan mooy mission am ci moom. Kon nañ defaraat toogaay, xoolaat bu baax a baax li ñuy def, déggal borom kër yi, toppatoo leen bu baax a baax.